Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki Daaru Kër Momar Khoreja, mbokki tund bi yëpp, gannaaw bu ñu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, cant boo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu em. Loolu nag suñ la koy wax, Yàlla lañ lay tegtal, mooy mu ngi dalee ci Yàlla ca jëm ci Yàlla, te Yàlla amul fu mu em. Wàcc nag ci jaamam ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu yóbbaale nit Yàlla yépp. Arab yi nag dañu wax ne doom mooy mbootu waajuram. Ndokkel ci it ki nga xam ne tey mooy kilifa képp ku ñu tuddee Yàlla, Yàlla mooy sa kilifa, di Cheikh Aline Cissé ak i ay rakkam yépp ak i njabootam yu zaahiri nag ak yu baati. Ndokkeel ñu jege, ndokkeel ñu sori, te Yàlla indi leen ñu jege ak ñi bëggoon ñëw te Yàlla attew ñu ñëw. Seen Aline, loolu laa bëgg a njëkkee. Ñaan nga Yàlla, nit ñi ñëw nañ ci jàmm, ñu ngi yaakaarat ci yow Yàlla, nga ñaanaat ñépp delluwaat ci jàmm. Ah, borom bés bu màgg bii nag, histoire am, jalooreem ci àdduna bi yépp, dëgg-dëgg Baye Alaaji Kawlax, Daaru Kawlax, wax nga lu rafet. Loolu la doon xaar ci yéen. Daf doon wax ne day su ma Yàlla mayoon 10 nit wala boog 12 nit la, ak ñaar, 12 nit. Aw wax boo xam ne de bi nga koy wax ñu bari dañ koo fekkee. Dafay rafet soo koy wax nga seetlu li ngay wax bu baax tey diisoo, loolu rek la. 10 jàngkat ak ñaar, mu ne loolu nag li tax ma bëgg ko, ñooñu dañ mel ni àndir boo xam ne bunt ya kenn du ko jaabal, mooy mënoo leen wër-wër li ba gëlëmal leen, loo leen wax ñu indi laaya ba. Alhamdulillah, Yàlla may nañu ci ay cadre, ay cadre, ay cadre. Am na ñoo xam ne sax dañuy bind téere ci wolof, xol bu set a jafe rek, waaye àdduna bi yépp war nañ xam ne Cheikh Moussa Cissé, waxuma xam ne Yàlla gi, mais sharia gi rek. Te kooko bind téere ba muy bind téere bi mu koy bindaat mosta xam dara, bi mu ñëwee ci Cheikh Moussa Cissé la door a xam dara. Kon kii ku ko yedd xaw ma loo ko yeddee, xam nga la sikk bu ni ci yow nga feeñal rek, waaye moom lépp ma leer. Ñi ko mos it xam nañ ne dafa leer nañ. Loolu bariwul doon ñu ko def ci réew mi. Cheikh Jibi mii def na ko, Cheikh Moussa Touré ko yar, Cheikh Moussa Touré Ndiamé Daaru yar, yóbbu ko ca fi gën a màgg ci Dakar. Oowut ma nag, waaye wax nañ ma ko, waroon nga ma oo nag parce que yow sama waay. Yaa ngi dégg, ca grande mosquée de Dakar ñépp toog, Borom xam-xam yi xool ko ci kaw ba ci suuf, ñu xam ne kii amul sikk, amul sikk, te mosu koo xam. Français la jàngoon, bi mu dajeeg Cheikh Moussa Touré la door a am loolu. Kon nag lu mel noonu Cheikh Moussa am ko, te bu yàgg ci ñetti fan yi génnaat nañ beneen téere te loxo ma nga ca woon. Kon nag ñun benn équipe lañ, ku dugal bal rek Sénégal a gañe. Yaa ko doon wax. Waaw, loolu de kàddu googu ci yow laa ko njëkk. Kon nag histoire bi ma leen di nettali, demal naa leen Maroc. Histoire boobu rek lay waxtaan ak yéen. Cheikh Moussa nag moo waxoon ne mbiram bi dina àgg fu nekk. Du Suley ñaan mii moo dem, Cheikh Moussa moo dem. Ma demoon leerali mbiram rek, lam fa samp, lam fa teg. Waaye mosuma dégg ko wax de. Jamono moo laajte loolu. Cheikh Moussa wii nag dafa maa jaaj, mu ne ma yow dangay wax léeg-léeg nga wax comédien. Ma ne ma déedéet, waaye nangul naa la ko, nangul naa la ko. Mu ne xam naa nag li la dal mooy li nga waxtaan ak sëñ Bay tuuti. Ma ne ko waaw, waaye loolu soo demee ci ma Cheikh Jibi Sène xam nañ ne loolu mooy pédagogie, loolu lañ tuddee pédagogie. Su ma juumee ci français bi it, Cheikh Jibi nga baal ma, moom suma kal la. Kon nag demal naa leen Maroc, daje naa faak kuréel goo xam ne ku jàngut 3000 hadis mën koo wax taxaw tëri ko, duñ la def cheikh ca ñoom. Koo ko def nag tuddee nañ la cheikh. Kii nag day toog nii, kii toog nii, comme ni ma def ak ñii. Ku wax aaya hadis teg, keneen ka jël, keneen ka jël, noonu lañ defee jeetaay ba. Bi ñuy demaat ñu wax leen ne am nañ fi benn gan, imaam bi ne leen am nañ fi benn gan, boroom xam-xam la. Li tax na mu ne boroom xam-xam la, booba dafa am ñu ma siif, defal leen ruxsa, te booba ñu ngi ses ci moom. Ñu ne ko ah, boroom xam-xam la de, waaye mos biñ mosoon nag moo tax ñu ne ko boroom xam-xam la. Bi ñëwee ñu toog, gannaaw bu ñu waxtaanee ba noppi, am na koo xam ne dégg na français bu baax, dégg na arab. Ànd naa koo xam ne it dafa yàgg Mauritanie lool, dégg na arab bu baax, dégg na wolof. Loolu la ma Cheikh Moussa dimbalee ci Maroc. Yoon wi dinaa leen wax ni ko Cheikh Moussa defee. Mosuma xam Maroc, mosuma xam ñooñ Maroc. Ni ko Cheikh Moussa jaaree laa leen di wax. Dafa am benn naar boo xam ne kilifa la, ñu di ko wax Yusufa. Nee na moom bu tëddee guddi Yàlla dina ko feeñal ba mu gis ma nii. Ma ne ko yow gisoo ma, borom daaru nga gis, séeréer bu ñuul bi xam nga ne du dara. Gis ma boo xam ne su yeewoo fa ma mën a gis dina xam ne kii la. Moo ma ko nettali benn par benn. Ñaari at, ñetteelu at bi mu jóge ko Maroc jëm si Mauritanie. Waaye loolu yépp Yàlla feeñal na ko loolu mu ne ci xelam bi. Suma tubaab bi, astafurlah, tubaab borom daaru bi jóge ko ca France, dawal oto jaar Maroc. Bi ñëwee nag ci douanier yi, moom déggul arab. Li ma boole ak marocain yi laa leen di wax. Su ma xababalee nga arrêté. Léegi bi loola amee, mu gis benn góor mu waaxu jëm ci moom, ne ko man de damaa bëggoon nga jàppale ma ci douanier yi, man dégguma arab, français laay wax, ma bëggoon nga jàppale ma. Mu jàppale ko ba kay yëpp pare, mu jox ko. Mu ne ko yow foo jëm? Mu ne ko man Sénégal laa jëm. Mu ne ko Sénégal ci kan? Mu ne ko ci benn marabu. Mu ne ko waaw, marabu lan nag?
Mu ne ko ñooñu sëriñ la boo xam ne sëriñu tasawuf la, te mu ne su géntee tasawuf boobu daf ciy dugaale. Waxu tubaab bi dara de, dafa dawal otoom dem dénkaane ko ca douanier, dellu siyaat ne tubaab bi yow da ngaa sonn, bàyyi ma dawalal la. Tubaab bi xamuñ ci dara de, mu dawalal ko ba ak si mbudaay. Ñu ne maam ngaay gan, ma ne ko nañ dal ba suba, fàttu naa, maa ngi sumay yëngatu. Ñu toog ba bët set, ñu ñëw ni siyaare ma, nuyu ma. Tubaab bi jébbal mooy oto boobu ma joxoon sëñ Aada, tubaab bi jébbal ma ko. Moom mu dem tuuti ànd ak Maamut, dellu siyaat ne Maamut man tubaab bi taxumaa jóg, li ma taxoon a jóg mooy sëriñ bi dama ko géntoon, kii la dëgg, waaye suba laa bëgg a ñibbi, waaye mbir mi nag moo ma tax a jóg. Mu tàllal ma loxo, ma jaayantee moom, ma jox ko pays bi ci saas. Mun ma suba laay ñibbi, ma ne kon da nga koy ñàkk, doo ko am. Kon Yàlla duñ ko laaxaaleeg dara. Mu ne Maamut xebbi naa samay bagage.
Jaral.
Ma ne ko ni mu def nii dafa rëy lool, ngeen baal ma, da ko traité def ko ci sa kanamu sëriñ bi. Ma ne ko ni mu def nii dafa rëy lool, kaalam yeeg jagar-jagaram yi, ne ko lii dafa rëy lool, loolu du ci amee Yàlla. Waaye naara baax, ci saasi la ko laqar ci. Ci saasi la ko laqar ci nii ma def nii mu teg ko. Ne ko mu ne na wax ko ne jaral na ma lu ne. Ma ne ko waa baax na. Mu def diir biñ ko ubbilee pays bi rek ndeysaan mu ne Allah Cheikhul Kabir. Mu dem at ba dellu siyaat, mu ànd ak jabaram ak njabootam, indi naa leen daaru gii, fotowu nañ ci xabru bi maa ñoom.
Gën a ko jegeel gémmiñ gi.
Ah waaw, tegi jërëjëf.
Gën a jege.
Léegi bi loolu amee mu indi jabar ji, jabar ji it jël jabar ji nag papam ak roi Hassan II moo nekkoon kilifa gi nga xam ne moo sës ci roi Hassan II ci militaire. Pap jabar ji bi mu àggee moom itamit ma dégg dënn ba yëngut, mu dem seen kër dajale ñépp, kenn desut. Jabar ji sax ko gën a taal, billaahi wallaahi taala. Mu ne leen jàng nañ lool, waaye am na loo xam ne mën ngaa jàng ba noppi te doo mënoo koo gis ci sa bopp. Jàngeen li Yàlla wax, xam nga Cheikh Moussa dafa dajal àdduna. Mu ne suma mbir mi càmbar naa ko ci alquran fekk mooy moom, càmbar ko ci hadis fekk mooy bi muy déparaat moo ko wax. Te li may def ci yéen dindiwuma ko ci suma bopp, ci yéen la nekk, dama leen koy won donc su fekkoon ci man su ko dindee jox ko kenn ma jeexal, waaye dama koy def ci yéen, ci yéen la nekk. Ñu foogoon ne wax googu na waxu neen, ndeke Yàlla dafa wax ci alquran wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp, kenn ku ne mbir maa ngi ci yow. Ah ma agsi nag lii door a ñëw, ma daje ñii nag ñu ne ma yow Sénégal dañu dégg ne, parce que dafa am benn Baay Faal bu ma àndal, biñ koy xool nekk ñoom dañu xool ah ñii dañu jaam jaam lu kii, dañu jaam jaam lu kii. Demba ma ne ko ñii xamuñ li ngeen xam, dañuy simple comme osé bu njëkk ba, mel lu ñu dugub dara. Gis nga Demba suñ ko defut, ma ne ko lii dañu foog dañu bokkaale. Yow daal def ma nit, ma def la nit, nga toog fële, may toog fële, may toog ci kaw, ngay toog ci kaw, nga ma kaaloo, nga kaaloo, ñoom ñëpp ay kaaloo nag, xale ak mag ñëpp. Dem ba topp ma di ko def, waaye nag mu yor kurus boo xam dafa rëy, te su ma waxee rek mu ne ma sëñ man dëgg dëgg ni may sànni suma kurus xaw ma ko, gannaaw borom daaru kurus la jox. Ma ne ko borom daaru wax ak ne nag déglu ma.
Yàlla dafa wax yonent bi ne ooteel ci suma ndigal, waaye nga am hikma, nga ñëw. Soo ñëw rek da ngay am problème. Moo tax am na suma sëriñ sax dama jaaj, mu ne ma sikkar bi nag moom xam naa mënoon nga ko gën a beesal comme nii rek. Ma xam ne Sénégal gi nekk moo tax mu di ma wax ba d'accord, waaye soo gënee doo ko def wala doo am kenn. Ma ne ko waaw sëriñ bi baax, subhanallah walhamdulillah boobu ñun dañ ko daan sikkar fii ci kanamu Cheikh Moussa fii ca njëlbe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, loolu sikkar nañ ko ba sax. Waaye su ma koy beesal fan la da ngay foog ne gan la, déedéet. Loolu sikkar nañ ko fii, sikkar nañ ko yéen bu daay. Te loolu mooy ñeenti sikkar. Yonent bi nee na ñeenti baat yooyu seytaane amut ci cër. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yonent bi nee na ñeenti baat yi seytaane amut ci cër. Ñu ne ma nag léegi liñ bëggoon nga wax ñu léegi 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 fi ñu toll mooy tarixa bi ngeen nekk nii mooy lan. Nekk naa ko def ñetti fan. Ma ne ko ñun ay rabbaani yu lañ, te Yàlla dafa wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñu nekk ay rabbaani, kunoo rabbaani, ne wax leen ñu nekk ay rabbaani. Loo wax ci indi woo ko ci alquran ndax faale wuñ. Ñoom dañ jàpp ne Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik de Sëñ Tuubaa sax duñ ko tudd, Alaaji Maalik, Cheikh Tidiane ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dañ jàpp ne dañ bokkaale ñooña. Moo tax am na kuréel goo xam ne jubóo ñoom it ba tey comme Sénégal rek. Mu ne sadaqta sadaqta, mu ne gis naa li nga wax noonu, gis naa ko ci alquran. Loolu mu ñooñu ngeen, ma ne ko ñooñu lañ. Ma ne mbokk mi wax ko ne dégg naa muy indi ay aaya ci alquran, waaye ne ko ci kitaabul arabiya ci lan, loolu nag moo ko jommal. Kitaabullaahi ak kitaabul arabiya du benn. Mu ne wax ko ne lan moo nekk baynal kitaabullah ak kitaabul arabiya, wax ko ne lan moo nekk seen diggante, lan moo ko leen xaajale fil quran, moo indil ma ko nag ci alquran. Ah sëñ Adama jërëjëf. Mu ne ma ne leen ne ko kitaabullah alastu bi rabbikum qaalu bale fil quran. Kitaabullah alastu bi rabbikum qaalu bale fil quran. Waa ji ne ko nee na kitaabullahi ci alquran, mu ne mooy fi Yàlla waxee ne ndax nekkuma dajale ruu yëpp ne leen ndax nekkuma seen ba ruu yi ne ko anka yow Yàlla yaay suñ borom. Mu ne loolu mooy téere Yàlla bi, booba binduñu asamaan, binduñu suuf, binduñu jaaw. Mu yëngal bopp su amul lu ko dindi te amul lu ko dëggal te gis na ne alquran wax na ko te xamu ko, mu yëngal bopp. Mu ne ko kitaabul arabiya nag bi mu ñu taqalee léegi, mu ne kitaabul arabiya iqra bismi rabbika lasi xalaqa xalaqa al insana min xalaqin ilmu sharia. Mu ne ko ah ñun de jàng nañ lool, waaye li ñu tëqaleel tey jii lañ ko door a xam, tey fi ñu toog nii lañ ko door a xam, fi ñu toog nii ci lañ door a xam wax ji mu wax. Léegi nag ñoom xam Yàlla bi ñuy wax ne dañ leen koo indil, te pikiir naa ñoo xam ñu ngi jigi imaam bi, xam Yàlla bi mu wax ne dañu koo indil te ngeen ne yéen ñu bari ci yéen ne gis nañ ko ci alquran mu wir, loolu moom nan la ñu ko mën a tegtalee ba ñu walbatiku xam ko? Ma ne ko yomb na. Soo demee ci suratul Araf 200 aaya ak juróom, suratul Araf indi ba jël 200 aaya ak juróom. Kii li mu wax ne càmbar na ko ci alquran fekk mooy moom laa leen di wax. Moo tax bu ñu ne Baye Niass def na karaama boo xam ne benn muqaddamam dafa nekk di waxtaan ba yàgg ñu laaj ko mu ne diw tontul. Ma ne kooku dafa jàng ni ñu war a jàngee, dafa jàng ni ñu war a jàngee. Keemaan Cheikh Moussa ko def, xaw ma njàng arab, xaw ma njàng français, ca Maroc naar yi daanu. Loolu day yëfu nit. Cheikh Moussa rek la neex. Lu yéeme nag am, ñu ne ndekk man yëguma Ñoom li arab baaxoo suñ déggee borom xam-xam mu feeñ dañuy laaj seen benn borom xam-xam, noonu la ñuy def. Ndeke dem nañ laaj seen benn borom xam-xam mu fanaanoo ma te man xaw ma ci dara. Man daal damaa toog ba naar yi dama raay di ma ndokkeel suma njaate gi. Ma ne ko waa lii lan la? Mu ne ma dañu dem ci borom xam-xam bu mag bi, nee na yow sa xam-xam amul fu mu em. Ma ne ko borom de loolu la waxoon, borom de loolu la waxoon, nee na li ko Yàlla jox dafa laal benn tappaat, tappaat bi bu ko xoolee amul fu mu em ci kaw, amul fu mu em ci suuf. Loolu la wax, nekk liw ko. Ma ne ko loolu la de, mu ne xam-xamam amul fu mu em. Du waliwu la tudd lu waliwu ndaw de. Sëñ Tuubaa lu waxoon, ku ko oyu si rek waliwu. Lii la def. Gaa yi nag tapp tappel ma. Borom kër gi nag moom pare na, mu diisoog njaboot bi, may ma fa arab ñii ha arab laa wax. Yéen ñëpp nag da ngeen am arab, ñu may ma fa jabaru arab. Te xam nga li ma xamam, xamama dara de, sukran jasiran, sukran jasiran. Ndaw si day bëgg a waxtaan, man xamul lu mu war a wax ak man. Waaye njamee def keemaan, waaye kookaa def keemaan bàyyi seen naa. Léegi nag xam nga sëñ Bay nee na mu ne séeréer soo ko defee sëriñ dafa ëppal. Sama saata dama koy wax, damay waxtaan war ko man dama doon noos bañ tuddee ma parisien, mu ne ma jogo boo ci de. Ma ne ko de léegi damay sant Yàlla, léegi noosatuma noos nuus ñuus. Sant Yàlla nag. Xam nga ñun dëgg-dëgg li ñu Cheikh Moussa defal, nañ solu, nañ war, nañ dëkk étage yi, nañ takk soxna yi, waaye ñu wax alhamdulillah. Te ñii ñu bàyyi leen xel. Lan mooy waxuma? Lu jàjj naa leen dem. Lan mooy waxuma? Ñu suñu action ñu teral ñu rendi ñun ñëpp ñu dee xëy na ci ñoom. Ku la xamal Yàlla mën nga ko fay. Léegi nag ma tëj. Sëriñ siiw na ci àdduna bi, wax naa ko ci kanamu naar yi. Ngeen ne sëriñ du yóbbu nit aljanna, loolu wax nañ ma ko. Ne lii ngeen ay def ci kanam sëriñ, sëriñ du yóbbu nit aljanna. Ma ne ko da ngeen juum. Siiw na lool waaye saxut de, siiw na lool waaye saxut de. Ñu ne gannaaw topp Yàlla, gannaaw topp Yàlla li gën a fort mooy topp waa ñaari waajur. Kon léegi sëriñ amu fa cër. Ma ne ko gis naa laaya boo xam ne ci alquran cër gi mu jox sëriñ joxut ko ñaari waajur. Sëriñ a gën a foor ñaari waajur fuuf. Déglu leen ma nag, ñi ma dégg ñoom xam nañ ba pare, mais yéen ñi xama ko déglu leen ma. Sëriñ a gën a foor ñaari waajur fuuf. Xam ngeen li tax yowmal xiyaam suñ defee nii ñu def nii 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 niñ def nii laa wax de, ñun ñëpp ñu des yaramu neen. Ndeysaan Fatima yonent daf ko koy nettali, mu ne ko waaw papa suñ defee nii ñun ñëpp pa doom nan lay xoolee papa? Mu ne ko loolu doo ko tal. Xam nga gendarmerie bi la jiite ngay dagdagi loolu loo talatoo dara. Waaye nag njàmme jox ma xikma bu leer, ma ne déedéet loolu sax dëgg la, ku tiit sax dëgg la, waaye du demee noonu. Soo jëloon junniy liir, junne wala fukki liir nga teral leen, ñii de góor ñii de jigéen, est-ce que am na ku gis awara moromam? Noonu la ñuy mel yomal xiyaam. Suñ defee nii ñu def, mu delluwaat ci loolu am na parenthèse, ñu def nii ñu def nii toog nii, sëriñ laa leen di wax. Yàlla mu ne am naa tur yu bari, 99 la. Du ma leen oo ci sama tur yooyu, du ma leen oo ci turu malaaka yi, du ma leen oo seen turu ñaari waajur yi. Te foofu nag mooy mujjeel tal bi, fa ngay xamee aljana nga jëm, fa ngay xamee safara nga jëm. Yàlla ne sëriñ ba laay oo yow ma noddohu kullu unaasi bi imaam yi. Ah naar yëpp daal ma ne ko jàngoon ngeen ko sëñ Seex, sëñ bi mu ne Alaaji Biraan yéen a jàng waaye maa dégg, yot leen ma yax yi ngeen jàng ma tojal leen yuq yi ngeen jël moom. Mu ne sëriñ bi kaay, kilifa bi kaay, njiit li kaay, imaam bi kaay, nga ñëw toog yow loo andee woon ak ñii? Mu ne ah ñii la, Cheikh Moussa de siggi, laa ilaha illallah laa leen joxoon, moom laa ànde woon ak ñoom. Mu ne kon taxawal fale, yéen lu ngeen ànde woon ak kii? Mu ne laa ilaha illallah lañ àndee ak moom. Mu ne jaar leen suma ndeyjoor, jël suma téere, dem aljanna. Sëriñ bi nga yàndal bi dugg aljanna. Mu ne hey, keneen ka, hey, yow lan nga àndee woon ak ñii? Mu ne man kat suma maam laa fekkoon mu ànd ak ñoom. Mu ne ah, mu ne demal taxaw fale, yéen lu ngeen àndee woon ak kii? Mu ne ñun nag suñ maam moo àndoon ak moom, suñ maam ànd ak moom, suñ maam ànd ak moom. Mu ne askan ngeen àndee woon. Yàlla mu ne tey amul askan, jaar leen fii ci suma càmmoñ, jël du ngeen xam dara ci seen téere, ànd ak moom dem safara. Sëriñ ngay àndal dugg aljanna, sëriñ ngay àndal dugg safara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.